Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Choix. Tey mu yemook épisode 8 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Saint-Louis moom pare na pour lépp rek ngir daal di soutenir Bali ak doomam, ngir rek ñu jotaat seen héritage bi nga xam ni ñoom Baron ñoo ko daal di foqati ci seen loxo. Loolu nag tax na mu ñëw affronter Baron ngir rek mu delloo ko li mu moom, waaye nekk na loo xam ni du doon lu yomb, ndax Baron moom yaakaar naa dee moo ko gënal di ñàkk dara ci alalam wala nag di jël dara ci alalam di ko jox doomu aadama, ndax moom Baron nekk na koo xam ni pour moom alal ak daraja du doy, lum ci am rek day yóotuwaat lu ko dolli, waaye nag du ko mës a wàññi. Ba tax nag jaral na ko lu nekk, te nag nekk na koo xam ni yoonam nekkul si yeneen doomu aadama yi, waaye boppam rek moom moo ko yitteel. Ñu jàll si jabaru Dugar bi. Moom nag mën nañu ni enfer lay dund fii ci Sénégal, ndax bu dul Dugar rek di Oris, ñu sonal ko, daal di koy bunduxataal, di ko métital saa su ne. Waaye nag moom tey wane na ni rek am na fulla ak fayda, wane na ni rek bu nangoo Dugar di ko def yenn yi, c'est parce que dafa nekk jigéen di sëy, bëgg a sëy, waaye nag du nangu Oris di moroomu jigéenam di ko baññi baññee wala di ko sonal, ba tax nag mu daal di koy remettre place am. Waaye Oris moom nekk na koo xam ni moom it ku arrogante la, te it nag moom it nekk na koo xam ni lu ko neex rek la xam, xoolul leneen, parce que waroon na nekk koo xam ni moom mooy jàppale jabaru sëram. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni mère Tola moom nag dafa bëgg rek daal di waxtaan ak Dugar ngir Dugar bàyyi métital yi nga xam ni moom lay def Aïssa di jabaram, waaye itam di doom si mère Tola. Loolu nag tax na Dugar wan ko reewaande, gën koo rek manque de respect, wan ko carrément rek ne moom li muy def nëbbu ko, moom moo tey di ko dóor, te it nag bu ko dóoree si Aïssa la, maanaam rek Aïssa moom moo defut li ko war. Mu mel ni kon Dugar, comme li ñu waxoon ci début ba rek, mooy contraire u Dabi, ndax Dabi gis nañu ni jabaram amul lu mu ko deful ci àdduna, waaye mosul yëkkati loxoom teg ci kawam. Waaye Dugar moom lépp luy banditisme wala nag lu ñaawteef rek moom daanaka moo nga ca. Ñu jàll ci beneen séquence. Sangomar nag moom comprendre na bu baax a baax que ni otoom dañu koo saboté, ndax moom xamle na ni otoom fu mu toll rek da koy defal entretien, kon tey bu laalee ay frein wam gisul dara, loolu mooy wane rek ni dañoo saboté otoom. Ba tax nag muy waxtaan ak tonton Saint-Louis que ni rek dafa am ñu nekk ci ginnaaw loolu lépp, ndax menacé woon nañu ko. Mu mel ni nag tonton Saint-Louis moom li mu gis rek ci li dal Sangomar lépp mooy rek Sangomar jikkoom ak arrogance am moom moo ko yóbbee li koy dal lépp. Waaye nag mel na ni rek tey moom Sangomar am na dëgg, ndax tonton Saint-Louis fi mu ko waxee du place am, ndax yaakaar naa nit lu mu juum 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 su demee ba nekk ci ay tolof tolof wala nag nekk ci naxar, nga war a bàyyi rek ba loolu daal di koy dëddu, nga soog koy taaj, soog koy nag daal di rappeler li nga xam ni moom la war a def. Ay fekk nit ci lalu hôpital ak nu mu mënti mel, yaakaar naa rek war nga koo soutenir, daal di dalal xelam, waaye waroo koo yokku naqar. Ñu jàll ci benn nag moom mooy journaliste bi. Moom nag moo ngi wëyal liggéeyam, te it nag moo ngi wan journaliste yi rek seen liggéey bu baax a baax, ndax mel na ni jamono ji yenn ci ay journaliste dañoo fàtte rek li leen war. Tax na nag information bi mu am dem na ci camp adverse bi ngir rek gën ku gën a am information bi, ngir mën a nag daal di divulguer ay information, ndax benn nit wax rek nga daal di fësal information yooyu, loolu yaakaar naa rek journaliste waru koo def. Ba tax nag Baron mu dem ci Baron ngir Baron tontu ci audio bi nga xam ni ki nga xam ni moo di Mama Kili def na ko ci ñoom. Waaye nag ki nga xam ni moo di Baron da koo daal di menacé, xamal ko ni ko rek bis bu divulguer information yooyu dina ko rek daal di rey moom ak ay doomam ak njabootam. Waaye benn wan na leen ni ragalul, ndax li muy def liggéeyam la, te it nag wareefam la mu daal di gindi askan wi. Ñu jàll ci Dugar ak Oris. Ñoom nag leen lañ bëgg rek mooy daal di rey Sangomar ci ni mu gën a gaawee, waaye mel na ni du yomb, ndax Sangomar it comprendre na, te nag xamle na ni donte wérul, feebar na, ci chaise roulante lay nekk, waaye nag du leen bàyyee noonu. Mu mel ni kon mbir mi du yomb ci diggante Dugar, Oris ak Sangomar. Ki nga xam ni moo di Dolli nag, lu ñu naan yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, loolu moo am, ndax diggante Dolli ak Sangomar naroon naa rek daal di yàqu, waaye tey accident bi rapproché na leen ba tax Dolli daal di nangu sëy ak moom. Ñu jeexal ak Madiaga. Moom nag wute na trop ak ki nga xam ni moo di Baron, ndax moom à chaque fois day wane ni moo gën a am fit, day wane ni moom ragalul dara, day wane ni itam lépp lu mu def da koy assumer. Daal dina rek xamal ki nga xam ni moo di benn, xamal ko lépp li nga xam ne def na ko Mama Kili, te nag Xamal na ko itam ne pareegul ci Mama Kili, ndax balaa muy pare rek mooy mu rey ko. Li tax nag Madiaga daal di am fitu wax loolu benn, dafa jàppoon ni rek benn amul fitu divulguer information boobu, maanaam rek ci journaliste yu tapet yi la bokk. Waaye benn wan na ko carrément que ni rek moom ragalul, te it nag dina publier yooyu la information. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen si yeneen épisode yi, waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi pour ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, inchallah.